Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Seen mbokk, seen xarit Makhtar Talif Vision jàkkaarloo ak yéen ci seen kër gii di Mat Art Pro, waaye ci seen émission bii di Géeju Mbëggeel. Ñu waxtaane fi nag ci sunu jotaay bi paase lan mooy mbëggeel, waaye tey nag ñu fas yéene waxtaane naka la ñuy bëggee. Mbokk mi, yow mi may seetaan, yow mi nga xamante ni toll nga ci bëggante, àggaguma nag ci ñaari way dencante, waaye ki nga xamante ni toll na ci bëggante, moo xam di góor wala di jigéen, moo xam nga xëy yow ku góor ki gis koo bëgg ba di ko àggee, moo xam yow jigéen ji nga xamante ni da nga xëy góor bëgg la ba di la ko àggee, am na noo war a comporté woo, waaye am na noo war a doxalee ak moom. Am na tamit loo xamante ni yaa ko war a choisir, tànn ko ci sa dund, ndax fa ngeen jëm mooy néegu sëy, te loolu du benn fan, du ñaar. Ku ci nekk ñaan nga Yàlla boo ci tàbbee te muy dëgg sa yow, nga nekk ci ca giirug dund. Kon nag sooy tàbbi ci li nga xamante ni mooy bunt bi di buntu mbëggeel, war ngaa fexe ba xool ni ngay bëggee. Mbokk yi, nit ki nga xamante ni moom ngay bëgg, dëgg la, nit di nga ko bëgg ngir ab taaram, dëgg la, nit di nga ko bëgg ngir alal, dëgg la, nit di nga ko bëgg tamit ngir diine. Waaye bu fekkee yow jullit nga, biñ lay tànnaloo dan laa tànnal ko am diine. Kon yow mi nga xamante ni jullit nga di bëgg, am na luñ la tànnal loo xamante ni mooy ngëneel ci yow te gën ci yow, te mooy bëgg te Yàlla tax gi rek. Bu fekkee nekkoo ci lislaam it, ci beneen diine joo mën a nekk tey bëgg nit, li ci jiitu mooy na nga ko bëgg te Yàlla tax. Bu fekkee gëm nga Yàlla, booy bëgg nit da nga koy bëgg te Yàlla tax, te bañ a bëgg nit ngir sa intérêt personnel ak loo xamante ni moom ngay séentu ci moom ci mbiri àdduna, te loo xamante ni day jeex. Da ngay bëgg nit te Yàlla tax. Boo ko bëggee te Yàlla tax, da nga koy yërëm te di nga ko taxawu, jàppale ko, te di nga ko défendre tamit. Kon nit ki, li jiitu mooy ci ki ngay bëgg, nga bëgg ko rek te Yàlla tax. Yow soxna si, yow mi may seetaan, nit ñëw na wax la cofeelam ci yow, ni la dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Am nga xel, sa xel day xalaat. Déglu ko ba mu àggal ci ay kàddoom. Boo ko dégloo ba pare, li mu la wax, su fekkee dëgg la ci yow, nga accepteel ko ko, wax ko dëgg rek te Yàlla tax, bañ koo wax loo xamante ni gëmoo ko. Ndax nit ku nekk, li nga leble rek moom lañ lay fay bu ëllëgee. Te li gën a bon ci àdduna mooy wax nit ki loo gëmul. Kon képp koo xamante ni ñëw na ci yow wax la cofeelam ak mbëggeelam ci yow, war nga ko wax dëgg rek te Yàlla tax. Soo ko bëggul, nga xamal ko ni bëgguma la, mënuma dund ak yow relation bi nga xamante ni yaa ngi ma koy proposé. Mu teel a xam boppam. Même bu ci insister, nga dëkk ci di ko xamal loolu, dina dem ba dina xam ni kon yow mii li ngay wax ci yow dëgg la. Mais li gën a bon mooy ni nit ki bëgg naa la, mën nañoo ànd, mën nañoo dund te gëmoo ko. Jigéen ju nekk war ngaa daw lii. Yow mi nga xamante ni tamit góor nga, war ngaa fexe maytu gëmal jigéen ni ko dama laa bëgg te gëmoo ko. Li gën a bon mu ngi noonu, ni nit dama laa bëgg te gëmoo ko, fekk yaa ngi doxaan yor ay 10 gel mbaa lu ko ëpp sax. Bari na ci jamono ji, te loolu ñaaw na torop ci góor. Ndax jigéen, jàpp naa ni soo ko xoolee ni ko jàkk rek ak ni ko Yàlla bindee, war nga am beneen bët boo xool ci moom bu dul trahir ko ak nax ko. Kon góor gu nekk tamit war ngaa mën a moytu loolu. Nit ki nag, soo koy bëgg, ni ma ko waxee rek, danga koy bëgg te Yàlla tax, bañ koo bëgg ngir alal, ndax day jeex, taar day jeex. Kon li ëpp sens mooy bëgg nit ki te Yàlla tax, mooy bëgg nit ki tamit ngir diine ak sellam ak mbaaxam. Dina tax nga am yërmande ci moom, te dina tax tamit seen diggante yàqu ko du yomb. Kon nit ku nekk rek, sooy bëgg, war ngaa bàyyi xel lii ci nit ki. Mbokk yi, tomb bi ñuy waxtaanee muy naka la ñuy bëggee, duñu ko yemale fii, waaye incha Allah beneen jotaay bii di ñëw dañu koy àggale bu neexee Yàlla. Kon tey fii lañ ciy yem, ndax temps bi nga xamante ni moom lañ ko war a jox dafa mat sëkk.
Waaye topp ñu sa commentaire, bind ko ci suuf, sa yëg-yëg ci mbëggeel ak li nga dund ci mbëggeel ak lépp loo xamante ni naqari na rek ci mbëggeel ak lépp loo xamante ni bëgg nga ñu waxtaanee ko. Numéro baa ngi noonu ci suufu écran bi, am na WhatsApp, message ñu. Waaye ci commentaire yi tamit, lu ngeen bëgg ñu waxtaane ko ci wàllu mbëggeel rek ak li nga xamante ni dund ngeen ko rek, waxtaane leen ko ak ñun, jokkoo leen ak ñun. Incha Allahu rabbi dinañ leen ci indil ay solution, incha Allahu rabbi. Te lépp loo xamante ni laaj ngeen ñu ci te bëgg cee am solution rek, dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox kon dig daje ci beneen jotaay, incha Allahu rabbi, ci seen kër gii di Mat Art Pro. Jaa ngeen jëf.